Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Mun nañ ne ginnaaw ba li nga xam ni campagne électorale yi nga xam ni moo di élection législative yi ñu war a tànn mbëri foofee ca Assemblée nationale, war faa teewal ñi nga xam ni ñoo di askan gile, ngir kat lépp luy jëm ci wàllum projet de loi ak lu ni mel ak lépp li nga xam ni luy jubal Sénégal ak luy baaxal Sénégal ñu ko war di nattee foofee ca pencum ndaw réew yi le. Ñi nga xam ni ñoo di leader politique yi saa su ne ñu ngi ci terrain bi ngir kat daal di dàggaan baatu askan gile. Ba loolee ki nga xam ni moo di njiitu jëwriñ yi waaye nekk président bi Pastef les Patriotes di wéeturu Ousmane Sonko, ngir kat élection législative yi nga xam ni war nañ kaa amal dimanche le 17 novembre 2024, moomee daa Ousmane Sonko gis nañ bu baax a baax fépp fu mu dem fu nekk ay mbooloo bu takkoo takku moo ko daal di topp. Mu nekk acte bi nga xam ni saa su ne loolee nekk na mbir bi nga xam ni képp ki nga xam ne daan wax naan ki leen Ousmane Sonko askanu Sénégal dañ ko daal di woon ginnaaw. Mbooloo ñuy gis ni dafa mel ni loolee dafa daal di weddi tuuma yooyu ñu daan teg ci ndodd Ousmane Sonko mi nga xam ni moo di njiitalu Pastef les Patriotes. Waaye daanaka mun nañ ne moom Ousmane Sonko ginnaaw ay dëkk dëkkaan yi nga xam ni foofee lay dem, dëkk dëkkaan bu nekk dafa indi li nga xam ni moo di thématique, mu nekk ak acte ak mbir bi nga xam ni campagne électorale bi le lu am solo la jëm ca moom waaye jëm ci askan bi le. Naka daanaka bëri waa nañu lu bëri li nga xam ni moom Ousmane Sonko njiitalu parti bi di Pastef les Patriotes amaan na dëkk bu nekk bu muy dem daanaka mën nañ ne am nañu dëkkoon ca dëkk ba, waaye ressources yi fa am duñ ko daaw xam bu baax. Moom nag day ñëw bu nekk dëkk bu nekk mu daal lay xamal lan moo fa nekk ci ay ressources, lan moo fa nekk ci li nga xam ni kenn ku nekk ëllëg mun nga faa toog liggéey ci dëkk boobu le. Mu nekk ay actes yi nga xam ni moom njiitalu Pastef les Patriotes yi le campagne bi nga xam ni moom la déroulé campagne bi le ci élection législative yi nekk na ak campagne bu am solo, ndax kat dëkk bu nekk boo fa demee wax fa li nga xam ni moo fa am ci ay thématique, loolee moo fa am ci ay ressources, nekk na mbir bi nga xam ni lu daal di am solo la. Ndax kat bëriwaa na ay jeunes yi nga xam ni saa su ne dañ daan jël li nga xam ni moo di gaal gi wala yenn ci tund waax yi le ngir kat utali Barça wala Barsak ba mujj cee ñàkk seeni bakkan. Ñoom ñoo ñi le daanaka dëkk xëy na amaana dañ daan fekk ni seen dëkk bi ñu nekk dañ daaw ñu fa mënta am mun a am li nga xam ne moom lañ daan jëriñoo. Te loolee Ousmane Sonko daal leen xam ne bu baax a baax toog leen seen réew fi ngeen xam ne ngeen dëkk, kenn ku nekk fi nga dëkk mën nga faa jëriñoo. Ci loolee sax tax na mu indi programme bi nga xam ne mooy programme thématique bi lee ngir kat fépp fu mu dem fu nekk mën a waxtaan ak askan boobu lee ngir kat daal di xamale dëkk yu nekk lan moo fa am. Ba loole sax mën na am daanaka sax nit dina dëkk ci dëkk boobu te du xam benn yoon lan moo fa am. Waaye nag daanaka li nga xam ni moom lay déroulé campagne bi lee nekk na ay actes yi nga xam ni lu am solo la ngir kat kenn ku nekk ci askan googu le daal di xam foofu nga nekk lan moo fa daal di am. Ba tax na mën nañ ne Tambacounda dafa mel ni moo daal di jël battre record ci li nga xam ni gis nañ ko ci askan bi nga xam ni daal di nañ koy tertu. Te loolee sax Ousmane Sonko daal di xam ni ci élection yi la ñu daal di génn mën nañ ne moom moo ñëwoon foofee. Waaye kat gis nañu kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye néegi ni ba mu daal démb mën nañ ne waxtaan lañ ci luy jiitu ci lu yàgg ngir kat Ousmane mu war a dem foofee nga xam ne moo di Tamba. Waaye tey ji moom di xamle Ousmane Sonko kii di président de la République boppam métti na bu baax, ndax kat su sañoon day bokk ci ñi ñëw foofee ci mbooloo boobu bile. Waaye daanaka dafa fekk président la te ànd mën nañ ne ba pare dafa démissionné ci parti bi nga xam ne moo di Pastef les Patriotes. Waaye moom Ousmane Sonko njiitalu jëwriñ yi la daal di xamle bu baax a baax fi nga xam ne moo di Tamba ci pôle bi nga xam ne moo di pôle sud est nekk na benn mbir bi nga xam ne lu daal di am solo la foofee. Amaana nag dëgg la ñu bëri buñ daan wax dañ daan wax nan foofee dafa tàng ba sax mën di mujj bi bokk ci dëkk yi nga xam ne dañ ko daal di ginnaawal ci mim réew di Sénégal, ñàkkal ko fulla ak fayda bu baax a baax te bëriwaane ay ressources yi nga xam ne dafa daal di am. Loolee sax mu daal di métti lu lool ba tax na sax mu daal di xamal askan ba Tamba foofee ngir kat ñu daal di xam bu baax a baax lan la Tamba am, nañ gëm seen bopp bu baax a baax, ndax kat daal dinay jàppal li nga xam ne moo di pôle sud est bi de fi nga xam ne moo ñoo di pôle sud est bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a am recherche bu baax a baax. Waaye tamit ci loolee nekk na ñaari pôle sud est bi nekk na li nga xam ne moo daal di coiffé Kédougou ba jàpp Tamba. Waaye ci nag loolee nekk na mbir bi nga xam ni ginnaaw bañ ko saytoo mu daal di nekk mbir bi nga xam ne lu daal di am solo la. Ca loolee sax Ousmane daal di xamle bu baax a baax comme nu mu koy faral di defee, daal di ne dut baaraam ki nga xam ne moo fi nekkoon njiitu jëwriñ yi di wee turu Amadou Ba. Ginnaaw ba mu ñëwee foofee ca campagne gis nañ kàddu yi nga xam ne daf daal di yëkkati foofee, waaye daal di xamle moom war woon wax benn yoon, ndax kat gis nañ li nga xam ne moom lañ fi def ci nguur gi 12 ans te mënuñoo jëriñ askan bi benn yoon. Kon nag ñi lan lañ leen mën a joxaat, ndax tey jii bu ñu leen Xaatee ensemble dinañ ma fa mën a defaat dara, ndax kat ku ñu jox 12 ans liggéeyoo, est-ce que bu ñu la joxaatee 5 ans di nga mën liggéey? Waaye lu ci mënta am ba am, daanaka moom daal di xamle Amadou Ba kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati ngir kat daal di xamle Ousmane Sonko mu dem saytu bu baax ci tiroir yi nga xam ne moom la fa bàyyi woon ci ab dossier. Loolu nekk na li nga xam ne lu daal di yéeme la, waaye daal di xamle bu baax a baax études yi nga xam ni moom mii di ANSD daal di nekk def, mu nekk mbir yi nga xam ni loolee lañ ko mu dem xool ko. Moom Ousmane Sonko daal di xamle Amadou Ba waroon na rus di kàddu di yëkkati kàddu yooyu yile, waaye nag daal di xamle bu baax baax poule bi nga xam ni moo di poule sud est nekk na poule bi nga xam ne poule bu russe la, waaye tamit nekk na ci mim réew di Sénégal poule bi nga xam bu am doole la. Ca loolee ginnaaw ba nga xam ni doon nañ def foofee sax mu di référentiel yi vision 2050, ci lañ daal di xool daal di gis benn nekk na li nga xam ni mooy boo jël un pays bu nekk ci bee bi di nekk na li nga xam ni ci habitant foofu la gis nañu 1 million de richesse daal dafay am. Waaye tamit kenn ku nekk ci loolee mu daal di xamle la moo tax ban saa su ne kenn mënu cee bénéficier woo ci foofu nga xam ne gis nañu fa ci ay ressources, du lenn lu dul saa su ne ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ay autorité dañ daan jël ressources yooyu yile lu ci mel ni or, fer ak yu ni mel yëpp daal di koy di jël di yóbbu di ko jox ñi nga xam ne ñoo di étranger yile. Te mën nañ ne bay sa weew tànk, ndax kat ñooñu lee di suñu nguur gi le wala suñu autorité yooyu le amaana buñ jëloon loolu lee def ko foofee, mën nañ ne askanu Sénégal Tamba dina ci gis boppam bu baax a baax. Waaye waxuma la sax Tamba, Sénégal gi le ñu bëri dinañ ci gis seen bopp bu baax, ndax kat foofee Tamba dafa am ressource bi nga xam ni ñu xool nañ ko bu baax te gis nañ saytu nañ ko bu baax ak ay experts yi nga xam ne ñoo ko saytu, te ñoom ñëpp gis nañ bu baax a baax lu daal di am solo la. Ba tax na sax moom njiitul jëwriñ ñi daal di jël exemplaire joxe ko fi nga xam ni moo di Dubaï ak Arabie Saoudite, ginnaaw bi nga xam ni saa su ne dañuy wax Tambacounda dafa tàng, dafa mbooya, dafa nekk dëkk bu sori, dëkk bu ginnaawee. Waaye loolee tax na ni mu xamle ñi nga xam ne ñoo di ñaari dëkk yi nekkoon na ay dëkk yi nga xam ni ay dëkk désert la ñu woon, waaye ay dëkk yi nga xam ne ay tànt lañ daan nekk di dëkkuwaaye, waaye nekkoon na ay dëkk yi nga xam ne gu ginnaawee la woon, tàng jër loolu. Waaye daanaka bu ñu xoolee tey jii nekk na ay dëkk yi nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi fay bëgg a dem ngir kat seen dem fa nga xam ne ñoo di seen njiit yi dañ fa daal di liggéey bu baax a baax, investir fa lépp li nga xam moo di am ci ay ressources lu ci mel ni pétrole ak lu ni mel, ñu fexe la tout ba jaayante ba defar fa dëkk bi ba ñooñu askan bu kenn ku nekk mun caa gis sa bopp. Ba tax na mën nañ ne ñi nga xam ne ñoo nekk fu waaye mën ta jógee du nekk di fa dem di xool, di def visite ak di fa mën a dem ngir kat saytu bu baax a baax ngir taar bi nga xam ne am na foofee ci Dubaï ak Arabie Saoudite. Te loolee sax dara mayu leen ko lu dul mën nañ ne ñoom ay njiit yu jub yu baax ñoo fa nekk ngir yéene seen askan li nga xam ni mooy tedd nga ak li nga xam mooy di richesse, waaye li nga xam ne tamit mooy bay sa weew tànk. Ba tax na moom njiitu jëwriñ ñi daal xam le Tambacounda may leen ñu rek te ngeen def bu baax a baax li nga xam ne gisoon nañ ko ci première mi-temps bi, mooy voteloon ngeen président de la République ci 54%, te moom mi Ousmane Sonko daal di xam ni moom moo fa ñëwoon, ndax kat dañaa defoon ñaari xaajaloo, président jaar fee, moom mu jaar fii. Waaye ci campagne électorale yooyu léegi gis nañu kam Tamba daal nañ dëggal seen kàddu ba daal di joxe ci li nga xam ne moo di 54, bokk ci ñi nga xam ne ñoo daal di joxe 54%. Te loolee sax njiitu jëwriñ ñi di xamle bu baax a baax nañu continué waat mu des li nga xam ne moo di deuxième mi-temps bi, te deuxième mi-temps bi du fenn fu ensemble, te foofee lépp coow la fa la nekk. Kon nag mu ngi sàkku ci waa Tamba ak askanu Sénégal gépp nañ ko fexee la tout daal di koy jox assemblée majorité absolue ci camp présidentiel yi. Bu ko defee mën nañ ne su ko defee mën nañ ne ñu daal di am li nga xam ni moom la ñu bëgg ngir kat foofee ci Assemblée nationale ñu mën a dugal lépp lu fay projet de loi ngir kat kam Tamba daal di gis bu baax a baax li nga xam ni ñoom am nañ ko foofee, te lépp li nga xam ni mën nañ ko dinañ ko def seen kéemtalaay kàttan ba bis bu beneen yoon bi ñu dikkate foofu ñoom dinañ kontaan, Tamba dinañ doomu kam Tamba yi dinañ kontaan, waaye moom njiitu jëwriñ dina kontaan bu baax a baax. Te loolee pour mu am faaw ñu jox majorité absolue foofee nga xam ne moo di Assemblée nationale yemoo dimanche le 17 novembre 2024. Daanaka Ousmane Sonko mën nañ ne jamono guñ toll ni campagne bi muy def campagne thématique la, waaye nekk na campagne bi nga xam ni saa su ne fu mu dem fu nekk nga ne mbooloo bi fii la gën a bëree. Waaye nag dafa mel ni ci réseaux sociaux yi ak foo tourné fu nekk da ngay dégg ñu naan campagne bi le Tamba moo jëlagum ndam li, ñii ne noonu Ziguinchor moo jëlagum ndam li, waaye kenn nii naan Thiès moo jëlagum ndam li. Fu nekk fu ñu dem fu nekk da ngay dégg ñu naan fii moo jël ndam li, ñii ñoo jël ndam li, waaye daal fenn Tambacounda bi nga xam ni néegi ne démb foofu la daal di nekk woon. Mbokk yi, ñu ngi sàkku bu baax ngeen abonné fi nga xam ne moo di Buzz Actu 221, lépp lu fi xibaar ak information ñu leen ko indil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.